Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di baalu àq yéen ñëpp, ñi ma xam ak ñi ma xamul lépp, xarit yeeg naataangoo yi ak ñi bokk diggandool ak mboolem jullitu Yàlla yi. Muy sama premier vocal bu ma def nii ci weeru koor bi. Daanaka def chaque année avec benn son, mais comme damay door a débuté ci baalam àq ba xam naa suba wala ginnaaw suba incha Allah ñu commencé ma ak yéen, ñu def ay échange yu am solo. Et puis di leen fàttali toujours ci weeru koor bi war nañu baalante àq bu baax. Weeru koor aussi tamit du xiif ak mar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na ñoo xam ne ni koor, weeru koor bu ñëwee amu ci lu xiif ak mar. Kon loolu bala moo aussi itam di ñu dal ci bis bu njëkk bi, nañ dellu ginnaaw defar suñu bopp. Ndax mu ne am na ñoo xam ne ni bu fekkee da ngay woor, bàyyi woo jëw, bàyyi woo sa wax ju ñaaw ak jëf bu ñaaw, nee na kon xamal ne nga bañ a woor sax moo gën, amoo ci lu dul pertange. Yàlla ñu Yàlla musal tamit ci weeru koor, nga weer ko woor ko mu jeex, amoo ci loolu ay pertange, amoo ci loolu li nga jëfoon nga ñëw ko nga ñëw ñu ne la dara baaxu ci. Li ci gën a am solo mooy tamit di fàttali gaa yëpp ak ñu képp ku ma envoyé vocal bi, nga xam ne am na ñoo xam ne même bu nekkutoon weeru koor tey bu ñu añee duñu reer, wala pour ñu am ñetti repas yi sax daawuñ ko assuré. Kon tey loolu war nañ bàyyi ci ñooñu xel. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne seen am néew na, moo xam dëkkandoo la, moo xam voisin dëkkandoo la, moo xam tamit koy dajal la ko xam ne xamula ko, nga njort ci moom xëy na peut-être am na fekk yorut mu sol yére bu baax. Ñooñu Yàlla dafa ñu ñaax këpp nañu bàyyi ci ñoom xel. Ndax ñaar ñi nga xam ne dañoo ñàkk, buñ taxawee ki sol yére bu rafet lool, sol yére bu rafet, sol dàll yu baax, ak ki nga xam dafa ñàkk di tam ba dem bay tàllal loxo, nee na booy jox na nga jox ki nga xam ne mooy ki tàllal loxo, ndaxte ki nga xam ne dafa am sag te mënta ñaan sol yére bu rafet bugul kenn xam ne moom yorut, mbir la mu doy waar. Te société bi aussi dafa feebar, ndax ñun diine bi dañuy dem ci tâtonnement rek. Wax dëgg Yàlla dañuy dox aveuglement, maanaam ci tâtonnement. Ndax diine tam bala ngay war nga xam lu tax ñu wàcc weeru koor, charte yi ne ci biir, yan charte la ak lu tax ak noo war a doxale sa koor, ak li tax mu jàkk, ak li nga xam ne boo ko toppee sa koor du baax. Ay points, ay tomb la yu bëri, ay points yu bëri la yoo xam ni mënoo ko xëyal ci, mënoo ko yaatal ci benn vocal. Dañ koy def bis bu nekk rek ñu wax ci benn tomb. En tout cas maandu gi am na ci solo, waaye tamit yéene bi am na ci solo, waaye tamit aussi di ci sàkk sarax ak joxe ñam dafa am solo. Ndaxte koor dafa nekk loo xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala dafa jox ne asawmu lii wa ana ajzi bihi, ajzi bihi. Koor moom maa ko moom, spécial pour man la, man maa ko promettre ak jaam bi, seq ko ak moom, waaye xam ne ne koor pour man la, waaye képp ku ko woor man maa lay fay. Du am sax ay intermédiaire, du am sax beneen atte. Di ñaan nag mboolem jullit yëpp Yàlla nanga suñu koor, defal ñu weer wi weer woo xam ne weeru njëggal la, weeru yërmande. Bëri na ay points yoo xam ne naa ko préparé ak son arabe bu baax ba mu solo comme ni ma ko doon defee. Man la Cheikh Tidiane Diop, université Bambey UADB. Jërë ngeen jëf, merci.